أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, cant gu yelloo ak màggaayam aku kaweem, di julli ak sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, di ko ñaanal Yàlla bu Yàlla dañ di dotti waamey xéewalam ak i njéggalam ci moom, defal ko mboolam waa këram ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, jaami Yàlla yi, xarit yi, soppe yi, doomi ndey, delsiwaat nañu bi iznillahi taala ngir ànd ak yéen ci yëbbalu bis bi ñu tànnoon ci as-sabru alal aza, muy muñ lor yi, maanaam nit ki daal di jéem a dékku lor yi nga xam ne dafay jóge ci mbokki jullitam ak lenn ci doomu aadama yi. Ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk, ndax jullit bi nga xam ne dafa jaxasoo ak mbokki jullitam, léeg-léeg ci seenu njuumte ak matadik doomu aadama ñuy yëkkati ay kàddu di ko teg, loolee mu daal di koy muñ te Yàlla tax, sun borom tabaraka wa taala da ko ci bindal yiwu bari te mooy ay tuyaaba. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: almuminu allazi, aji gëm Yàlla ji nga xam ne yu xaalitu naasa, dafa jaxasoog nit ñi, di demalante ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di toog ci seen biir di waxtaan ak di leen dénk aw yiw, di leen tere lépp loo xam ne lu ñaaw la. Wa yasbiru ala azahum, waaye tim lor yi nga xam ne dañu koy yëkkati di ko teg, mu daal di koy muñ te Yàlla tax, kooku day azamu ajran, moo gën a rëy tuyaaba, minal mumini allazi, ci aji gëm Yàlla ji nga xam ne, wala jullit bi nga xam ne laa yuxaalitu naasa, jaxasoowul ak nit ñi, dafa toog ci barabam di jaamu Yàlla wéet, demul ci kenn, kenn dikkalu ko. Wala yasbiru ala azahum, te loraange yi nga xam ne ay mbokki jullitam dañ ko koy teg du ko muñ. Kon jullit bi nga xam ne dafa jaxasoo ak mbokki jullitam, di jëflante ak ñoom, léeg-léeg ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala kàddu yi doyee di ko teg ci kawam, mu daal di koy muñ te Yàlla tax, jullit boobu moo ëpp tuyaaba, moo ëpp ab yool jullit bi nga xam ne daa wéet ci néegam tëju di jaamu Yàlla, waaye tim te amul xolub mën a muñ li nga xam ne mooy lor yi ko ay mbokki jullitam di teg wala doomu aadama yi. Kon jullit war nay jaxasoo ak nit ñi, am ak ñoom relation, waaye tim daa iman mu saxoo ci digle lu baax ak di ko def, waaye tim saxoo ci tere lu bon ak di ko sori. Lépp loo xam ne daa jóge ci mbokki jullitam, ci mankiteg doomu aadama, ci ay tooñ ak ay kàddu yu ñaaw, ci ay sosal ak i tuuma, loolee mu daal di koy muñ te Yàlla tax, ndax sunu borom tabaraka wa taala da koy bindal tuyaaba joo xam ne ëllëg yowmal qiyaama dina ko jariñoo ca kanamu Yàlla. Kon lii lañu andi woon ci yëbbalu bis bi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla may ñu xol boo xam ne dafay mën a dékku lépp loo xam ne ay lor la, te muñ rek te Yàlla subhanahu wa taala tax. Barakallahu fiikum. Haza wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam.